Asalaamaaleykum gars yi, maa leen di ziar bu baax a baax, di leen woo nag, di leen woo ci affaire bi nga xam ne xew na suba, muy procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi nga xam ne Ousmane Sonko war na dem wuy ji appel bi nga xam ne Mame Mbaye Niang defoon na ko, mu war a xew le 8, muy suba. Ma leen di wax nag ne bu ko kenn raté, bu ko kenn raté. Waa na ñëpp dem ñu soutenir suñu leader quoi. Loolu mooy jàppale. Buñ ko bàyyi mu wéet foofu, ñun ñëpp nañ dem fekk ji li nga xam ne mooy affaire bi. Waaw, affaire bi public la quoi, amul privé, amul dara. Ñun ñëpp nañ dem seetaani affaire bi, bu mu wéet foofu noonu, bu mu wéet, ñun ñëpp nañ dem. Ousmane Sonko sax war na def benn direct, benn live léegi nii, moo koy def nii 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 nii. Waaw, ma leen di wax nag ne bu ko kenn raté live bi tamit, daw leen dem déglu ji li nga xam ne Ousmane Sonko moo ngi koy wax, di yëkkati ay kàddu yoo xam ne mooy loolu. Ñun ñëpp nañ dem déglu ji live bi suba, ñu préparé dem fële tribunal fekkee ji procès bi nga xam ne mooy procès bi nga xam ne gars yi organisé nañ ko pour éliminer ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ma leen di wax nag ne nañ dem, ñun ñëpp nañ dem. Man moom maa ngi fa quoi, maa ngi fa. Nañ dem seetaani, nañ dem seetaani, soutenir suñu leader bi nga xam ne moom la ñu yaakaar quoi, moom la ñu yaakaar, moom lañ gëm ne moo mën a defar réew mi, moo mën a jëmale réew mi si kanam quoi. Waaw, ñun loolu lañ gëm quoi, gëmuñu leneen lu dul loolu. Lu ñu nit wax, waxuñu Ousmane Sonko, ñun gëmuñu la, dégluwuñu la. Waaw, na ñëpp àndandoo, ñu àndandoo ñun ñëpp dem foofu noonu. Jaajëf gaay.